Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy Baay Laay.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalq Seydina Muhammadu Imaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uhdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, ñu ngi julli ci sangu sangay ka nekkoon Seydina Muhammad démb sa màkk, tey mu nekk Limaamul Mahdi yu fii ci Yoff. Ñu ngi koy ziyaar, di ko wax alayhi salaam ci wàcc waayam yépp, di ñaan Yàlla mu dolli ramoom, dolli leeram, dolli martabam, defal ko njabootam gépp. Ruwala Isaa nekk sa bopp ba, waaye wàcc ziyaar boobu ci ñi leen wuutu ci kaw suuf, ki leen jiite di Chérif Mouhamadou Doudou Makhtar Ibnu Seydina Mandione, yàggal fi it mboolem ahlu bayti rasul. Waaye di jël nuyoo boobu di ko teg ci sunuy loxo sang muy Seydi Mame Mbaye Ibnu Baye Seydi Thiaw. Ñu ngi leen di ziyaar, di ziyaar mboolem ahlu bayti, di ziyaar it mboolem muxaddam, ustaas bu fi toog, kilifa, imaam yeex yëpp, ñu ngi leen di ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Di ñaan soppay jàmmalaay ayam New York, Yàlla na Yàlla yëkkati leen, Yàlla defal leen jàmm. Di ñaan jotaay bi Yàlla bu mu nekk sunu mujjantalu jotaay. Di ñaan koor gi Yàlla bu mu nekk sunu mujjantalu koor. Lépp luñ ci jaamu Yàlla na ko Yàlla nangu. Bépp rëq-rëq buñ ci am Yàlla na ñu ko Yàlla jéggal. Nu di ko wax wala tu'aizna bi ma ataxna. Yàlla na nu ko Yàlla defal, defal ñu xéewal ak sutura barke. Di rafetlu kàddu yi fi rot. Oustaz Adama Lo, Yàlla na Yàlla jota defal la jàmm, xéewal la. Oustaz Daouda noonu, di ziyaar ñi ñu seqal waxtaan wi yépp. Ci kàddu yi gàtt rek, ndax li ñu bëgg a waxtaane muy tawxiidul ilaahi du jeex. Bàyyi laay loo laal ci moom rek tawxiid la. Yére ya muy sol sax tawxiid, fa mu dëkk tawxiid la, la muy wax tawxiid la, la muy dund tawxiid la, ay doomam tawxiid lañu, ay saxaabaam tawxiid lañu, lépp Seydina Limaamu tawxiid la. Lu mu fi digle rek tawxiid la. Kon tawxiid kenn mënu ci génn. Dafa am lu ko Yàlla préparé ngir jaam ñi jub, mooy innama bu'istu li utammimal makaarimal axlaaq. Defal ko préparation bu rëy, jëkk ka sàkk si li mu am moom Seydina Limaamu, ne ka awalu man xalaqallaahu jawhara wa xalaqa mina jawharati zulmatan wa xalaqa mina zulmati nuuran wa xalaqa mina nuuru nuuru Seydina Muhammad. Bàyyi laay la Yàlla jëkk a sàkk an yaxluqal xalaa'ihi bi tisati alaafil amin. Bàyyi laay jiitoo fi mbindeef yi 700 000 années. Booba kin bindul sunu maam Aadama Awa. Bàyyi laay yaa fi yàgg, yaay nooru diine. Préparation bu rëy boobu nekk ay milliards d'années, mu wàcc, Yàlla yónni ko ci 23 ans donc, te préparation bi dafa rëy. Yonente Yàlla noo préparation nun xamuñu ko foofu, mu wàcc, Yàlla yónni ko 950 ans. Bàyyi laay préparation bi dafa rëy ci 23 ans. Xool leen préparation bi ni mu toll. Xat kaana nuuran wala lawxun wala xalamun wala jinaanun. Ndax préparation boobu ni mu toll pendant des milliards d'années, bàyyi laay waru fi woon a mën a oote 10 fois. Voilà, yonente Yàlla Nuux amul bii préparation te oote na 950 ans. Bàyyi laay mi yor préparation bu mag boobu ñaari yoon dong addina di coow, te préparation bi dafa rëy bi, maanaam li mu échauffé wu moo ëpp li mu oote. Yonente Yàlla Nuux échauffé wul ba pare li mu joué dafa bëri. Kon échauffement bu yàgg bi, échauffement bi dafa yàgg des milliards d'années.
Mu sujjóot fi sajjatil waahidi. Keroog bi Baay Laay sujjóotee, Kaabul Axbaar nee ne dafa siggi ne subhaanallazi lam yazal. Keroog bi Baay Laay kaddu gi mu jëkk a wax borom bi mooy subhaanallazi lam yazal. Moo tax mu dellu sewaat fii ne alhamdulillahi lazi lam yazal. Kon sanga boobu bu ñëwee taxaw samp fi tawhid, dafa nekk borom tawhid, mooy imaamul waahid. Tawhid boo ko déggee, ka jiitu sa tawhid ba mooy Seydina Limaam. Léppam di tawhid. Bàyyi Laay jóg ne seen lisaanu zikri, seen làmmañ na ngeen ko setal, ndax fii alsinatikum la wax sa biir xutba ba, fii nutqi xaa wa sumti xaa, mu ne lisaanu zikri yaxulu laa ilaha illallah. Si yaram wi mu ne wal jasadi, sa yaram nanga ko laabal, taahiran nanga ko setal, an yaxulu laa ilaha illallah. Wax na sa yaram wane wala takulu ila tayiban, wala tasrabu ila tayiban, wala tarkabu ila tayiban, wala talbasu ila tayiban, wala tafalu fi jamii ma tantafihuna bi shay'an ila tayiban, wa tayibu huwa alhalalu. Bàyyi Laay waxaat ne wal yadd taahiran min zunubi waxaala laa ilaha illallah. Nee na seeni loxo na ngeen ko laabal, setal ka, ndax wa tasxadu arjulukum bimma kaanu yaxsibuun la Yàlla wax sa suuratul Yaasin. Nee ne wa tukallimuuna aydihim, seeni loxo dañuy wax, wa tasxadu arjulukum. Kon seen cër yooyu, Bàyyi Laay nee ne bu ngeen bëggee cër bu nekk laab, na ngeen wax cër bu nekk laa ilaha illallah. Ndax maam Aadama tiim ña mu fekkoon ba tën balaa wóor, malaaka yiy sujjóot ngir leer yonneen ya sa moom. Laa ilaha illallah ja moo xotti gémmañ ba leer ya saawaan. Yooyu junjum rëy na, dama koy way ba diiwaan. Maam Aadama leer gi dafa def si boppa bi fii raxsin miyata amin. Laa ilaha illallah wax na si bopp maam Aadama 100 at. Wa fii sadri miyata amin. Laa ilaha illallah ñëw na si dënnu maam Aadama 100 at. Wa fii batni miyata amin, wa fii rijli miyata amin. Laa ilaaha illallaah di door a xutti gémmañ ya, muy door a génn yeneen cër yi si ne. Bàyyi Laay ne delloowaat leen baat bi muy tawxiid boobu. Moo tax mu ne wa fii jasadi taahiran, fii yaddi taahiran, fil batni taahiran. Lépp loo xamante ni cër la nekk si borom bi, naka waaye waajale ak laa ilaha illallah. Moo tax Seydina Limaamu baat boobu keroog ba mu jógee ngir woote ajibo, baat boobu la yëkki muy laa ilaha illallah. Fara fiiha sawta zikrallaahi xaala ajibo daaya laay sax lay ni kulli himi. Bàyyi Laay baat boobu moom la dagge seen gi tubaab bi, seen nga mu ko seene woon. Bàyyi Laay baat bi la ko dagge. Bàyyi Laay ku ma sa ñëw mu ëf la nga daanu. Tubaab bi ñëw, Bàyyi Laay di ko seetaan ba mu di ko seene, ba muy wax laa ilaaha illallaah ba seen gi di dagg. Xanaa am na leneen lu mu bëggoon a dagga lu dul seen gi. Ku ma sa ñëw mu ëf la, ëf na mbër yi, ku nekk foore boo nuyoo sa mbooti xol mu ràññe ko, tey laa lay jam te doo fayu, ba loo xamoon nga réere ko. Waa tubaab bi ñëw, Bàyyi Laay di ko seetaan ba mu di ko seen, mënoon na ko ëf, waaye Bàyyi Laay dafa bëggoon a wax ne seenu lay dog naak si laa ilaha illallah. Moo tax mu bàyyi ba tubaab bi seene ka, mu ne laa ilaha illallah, seen gi dog. Si laa ilaha illallah la Bàyyi Laay dàqee rab yi woon biir Yoff. Tawxiid boobu moom la Bàyyi Laay dàqe. Bàyyi Laay nag tawxiid boobu da ko jural jikko yu rëy yoo xamante ni benn bu si ne laa ilaaha illallaah ji muy wax si cër bu si ne, loolu jikko yi mu ko jural moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, benn bu ne magasin la si am. Kënzul xudaa bi Muhammadin, gis nga magasin wu jub mu ngi nekk si Seydina Limaamu. Kënzul raafix bi Muhammadin, gis nga magasin wu yëkkatiku mu ngi nekk si Seydina Limaamu. Kënzul saadix, gis nga dëggu, gis nga magasin wu dëggu mu ngi nekk si Seydina Limaamu. Jikko yooyu nag moom la Seydina Limaamu amee, war ka def si ay saxaabaam, war ka def si ay doomam, war ka def si yonente yi. Jikko yooyu nag moom la Bàyyi Laay amee ay magasin. Libaas ñang nekk xam naa si say jikko 300 da dul jeex. 124 000 jikko la yonente yi àndaale, moom mu ñëw mottali ko. Bàyyi Laay am na 124 000 jikko yu ko tawxiid may.
124 000 jikko yooyu bokkul ak 313 yu mu bokkul ak kenn. Yooyu la Libaas Ñang di wax. Moo tax mu nekk xam naa yow si say jikko, c'est personnel. Xam naa si say jikko 300, loolu c'est personnel. Mais yi mu bokkaax nun 124 000 la. Yonente bu ne am na jikko ju mu àndaale, moom mu ñëw mottali muy 124 000. Bàyyi Laay am na 124 000 jikko, am yeneen 313 yu mu bokkul ak kenn. Moo tax Libaas Ñang nekk xam naa si say jikko 300 du dul jeex, du jeex, ndax bu nekk magasin la si am. Moom Bàyyi Laay loolu la jël nag dugal ko si biir fi nga xamante ni mooy njabootam, def ka si jàkka ja, def ka si soppakoor yi, def ka si koor gi, def ka si tudde mi, def ka si aji Màkka ji, def ko fépp foo xamante ni Bàyyi Laay dafay dox di fa waxe. Lépp loo xamante ni njaboote na fa, Bàyyi Laay tawxiid la fa dugal. Ngeen xool tawxiid bi, lii noon yi di jóg-jóg yëpp, tawxiitu Bàyyi Laay yëgse na. Fu Bàyyi Laay masa toog bëgg a jàllale laa ilaha illallah, noon bu masa taxaw fexe na ba laa ilaha illallah boobu yëgse na. Jinne ju masa taxaw, Bàyyi Laay fexe na ba tawxiid boobu yëgse na. Képp ku masa taxaw di ŋàñña woote bi, Bàyyi Laay lu ñu ko yónni woon yépp si wàllu jikko yëgse na, ngir Bàyyi Laay loolu la ko Yàlla joxoon ngir mu andil nu ko, ñu mën a taxaw jàkkaarloo moom nag. Xam ne nag mu ne lépp loo xamante ni digal naa leen, su ngeen ñëwee fii sama gannaaw, bu ñu leen robee da ngeen di dem. Benn question laay laajte nag, wàcci. Bàyyi Laay almeeram yi kuñ fi rob nga dem, waaye moom mi fi mi xamante ni moo waral loolu, moom mu ngi fi. Voilà.
Yéeme na.
Almeer yi kuñ fi rob nga dem, waaye moom demul, du dem. Moom mu ba ñu di ko changé li càngaay, te ku ko yaakaar dem, te moom demul. Moom lu mu fiy def?
Cey.
Inni muhibbukum wala ansaakum hatta tadxulul janna wa tamkutu fiha dahran.
Dafa am benn aaya bu ma jaaxal, dimbali leen ma, fa laay wàcce. Fal yawma nunajjika bi badanika li takunu liman xalfaka ayatun. Dafa mel ni aaya boobu la. Xëy na ku mu neex man nga kaa jox Firawna, moom it sala, waaye aaya boobu man nan kaa jox sanga bi. Fal yawma nunajjika, Yàlla moom la waxal si Alxuraan, bi badanika. Te Bàyyi Laay bi mu ne incha Allahu akunu amaamakum, lan la wax? Saalixil badani, waxul saalixil jasadi. Gis nga badan boobu moom la Bàyyi Laay utiliser, daanaam bayna ruuxi wal jasad du quitté. Moo tax Bàyyi Laay des fi. Mu ne ko bés dina ñëw, fal yawma nunajjika bi badanika, Yàlla ne ko bés dina ñëw ma téye fi sa jëmm, li takunu liman xalfaka, ngir ñi nga xamante ni ñoo la doon na say xalifa. Ayaatu Bàyyi Laay day tëdd 1909, Maam Seydi toog ba 1920, mu ñëw ne day changé càngaayal Seydina Limaam, li takunu liman xalfaka ayatan. Kon loolu kéemaan la si Seydina Isa. Maam Njoon toog ba 1960, mu ñëw ne day changé càngaayal Seydina Limaam, li takunu ayatan. Baye Seydi Thiaw toog ba 1987 wala 1980 70, mu ñëw ne day changé càngaayal Seydina Limaam, li takunu liman xalifaka ayatan. Xalifa bu ñëw changé càngaayam. Suuf si mënul lekka. Anna laaha xarama alal ardi ajsaadal anbiyaay. Yàlla araamal na si suuf muy lekk yaramu yonent, araamal na ko. La waaja oowoon tilla ga nekk ndax yaa lekk Yusufa, tilla gi yang ne Yanqooba araam na si nun nuy lekk yàppu yonent. La sang ba jëloon loxo ba rek ne damay xool ndax Rasulullaay mooy sama maam Seydina Limaamu, jël loxo bi jox gaynde gi, gaynde gi di mar loxo bi, gaynde gi naan ya araam na si nun nuy lekk yàppu yonent. Ndax tawxiid ba sunu dammiir ba ñu jële si Seydina Limaamu, moom tabaxam bépp Seydina Limaamu loolu la. Su ko defee nag, ku nekk sa mbuus mënul tooyal asamaan si, sa mbuusu ndox.
Kon way jaaduwul, tagga sa boppa jaaduwul, tagga jëliilu bakka jëliilu moo jaadu. Bu tawee nag mën a tooyal ñëpp, waaye koo fi tagg ñëpp du ñu gis sa seen bopp, waaye boo taggee Yàlla ñëpp gis seen bopp, ndax Yàlla moo nu sàkk. Annaasu kulluhum hiyaalullahi. Bàyyi lay ne yéen ñëpp sant leen laay, mu di ko jullee, di ko tuddee, waxe ko léppam nag. Kon tawxiid boobu laay Mamadu fa muy tëje mooy mu ubbi jàkkaam xaadi iyaan nekka waja ala masjidihi masjidil aqsa, maa def sa jàkka mu nekk jàkki masjidil aqsa. Masjidil aqsa moo nekk ni kama daxala awwala marratin. Waa masjidil xaram saxaaba yi nañu doon nañuy dugge sa Medina, noonu la yonente yi di dugge fii di sikkar. Asra bi abdihi layla min al masjidil xaram ila al masjidil aqsa. Waa ña nekk sa Medina wax naa ba tàyyi ne ba yonente bi di jëli ji julli, Ababacar a ngi tëdd di nelaw, kenn yeewu ko. Omar tëdd di nelaw, kenn yeewu ko. Yonente bi di jëli ji julli, ñu dem dekkal ñii dee woon, yonente yi dee woon, ñooñu li ñu si doon. Ñii nelaw a ngi dund, kenn yeewu leen. Yonente bi dem dekkal Seydina Isa fële sa bànni Israël, dem dekkali ji Moussa fële, dem dekkali Souleymane, ngir yonente bi dafa war a jëli ji julli. Lan mooy seen julli ñoom yonente? Yàlla bàyyi ñiy nelaw, ñi dund tëdd di nelaw, mu dem dekkal ñii dee ngir ñu ñëw fekke lool. Kon war na leen jiite moom. Wata xaddamta li salaati fa sallum kulluhum muhtadun wa antal imam. Jaalahu imaamu rusul kirami fi masjidil aqsa wa fi kulli imam. Kon kayfa antum iza nazala ibnu maryama fiikum wa imamukum minkum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Baal leen maax. Waaw, damay wax ne damay ñaan, waxoon naa kii Daawda dafa wax lu am solo, muy ustaas bi Ahmad, dama bëgg ñu ñaanal ma ko, ku bëri xam-xam moom rek doyoon na, muxaddam bi doyoon na, sama waa ji doyoon na, ustaas Adama waxuma ay waxam. Kon lay Mamadou panel baa ngi, yal na nu Yàlla dolli jàmm, dolli nu sutura. Muxaddam, maa ngi leen di jéggalu, sanga maa ngi leen di jéggalu, sunu baay Baay Amar Samb maa ngi lay jéggalu, lay Matar, yal na Yàlla dolli la sanga, yal na Yàlla defal leen sutura. Maa ngi leen di jéggalu bu baax, lay Matar, balle ñu wax. Allahumma salli ala sayyidina.